Allahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew, di leen ziare, di nuyu ñëpp ñi nga xam te ne moo ngi topp ci seen YouTube bi di Ndiongue Info. Waa daayira Jazbul Xuloob soppi Serigne Aliou Diène ñoo doon amal tey ab ziar war a dëppoo ak altine tey le 11 juillet 2022 fii ci Touba Ndiongue Fall. Liggéey bi nga xam ni moom lañ doon liggéey at mii, at mi mat na sëkk, moom lañ doon liggéey, moom lañ doon ànd dem jébbali ko seen kilifa gi di Serigne Aliou Diène. Bu ngeen ñu toppee dinañ leen dëkkal ay vidéo yi nga xam ni moo xew ca jotaay boobu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بخدمة أو بحب أو هديات طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. نال بقول الرسول مصطفى رتبا صلى عليه الذي يؤتي المزيات. نال بقفل الذي جاء الأمين به عليه من صلاتي كل ساعات.
Allahi taala wa barakaatu. Yéen ñi ni topp ci seen bii di YouTube bi di Ndiongue Info, ñoo ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ginnaaw loolu, bu ngeen gisee mbooloo mi, di ngeen xam ni waa daayira soppey Serigne Aliou Diène di daayira Jazbul Xuloob ñooy war a waajal seenub ziar bi nga xam ni moom lay def ci seen kilifa gi di Serigne Aliou Diène. Kenn ku ne xam ne ni ki ñu taxawal nag di Serigne Modou Ba Sikrula, ñu gën koo xam ci njàngum Sikrula mu am solo mi, moom lañ taxawal fas yéene kii ak moom ay kàddu. Serigne Modou Ba Sikrula, ñu ngi lay nuyu, di la ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la laaj sëñ Modou, ana nan ngeen waajale ziar bii ngeen xam ni moom ngeen war a def ci seen kilifa gii di Serigne Aliou Diène?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Serigne yasir lahum bi la si tansara fa kullu ma yasartahu taysara fii kaw fii innakal wahaabu yaa bii lam yow irhabu. Sëñ Ablaat, ñu ngi leen di ziar, di ziar waa seen bi ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Bis bi nag nin ko waajale mooy danoo bëgg di ko def tabaski ba ca suba sax chaque année, incha allahu rabbi. Mu doon mbir moo nga xayante ni liggéey sëñ Tuubaa ak sëñ Issa Diène rek moom lañ si jublu ci fii ci Touba Ndiongue Fall. Mu doon mbir moo nga xayante ni wax na ni Serigne Alioune Badara Diène moomu di sëtu Serigne Bassirou Diène, maamam fii la jëkk na sanc. Wax na ni sax moo tuddee woon dëkk bi njenk njekk, daal di tuddee guy meew santion. Mu doon loo xam ne nag jëmm ji mu def loolu daa yeesal si waat saan wa demoon moo del si waat ci diggante Serigne Alioune Badara Diène mii fi nekk. Siyaar bi nag ni ko waajale mooy liggéey Sëñ Tuubaa rek ak siyaare sëriñ bi nis ko bëggee, mu ñaanal tu tànk yii ñu gudd fan, gën a mën a jàng xasaayit, yàgg fi loolu, yàggal liggéey Sëñ Tuubaa. Ñun Sëñ Issa Diène rek la nam, amun ku du Sëñ Issa, te jëmmi lii ñuy liggéey nag Sëñ Tuubaa kese lañ ci gis, Sëñ Tuubaa kese lañ ci bëgg, Sëñ Tuubaa kese lañ ci wër, moom rek lañ ci gis. Kon ñoo ngi ñaan ci daraje Cheikh Ibrahima Fall na yàgg na wér, barke xasaay Sëñ Tuubaa yi. Ñu ngi leen siyaar Cheikh Blaat, waa seen bi ñëpp ñu ngi leen siyaar. Suñu borom fu ngeen bëgg mu egg fa rek, yal na ko suñu borom yóbbu, barke Cheikh Ibrahima Fall, barke Serigne Saliou. Jërë ngeen def taw.
Mbokk yi, kon asalaamaaleykum. Léegi rek ki jëwriñ ji di Serigne Youssouf Fall, ñoo ngi taxaw ak kenn ci jëwriñ yi xale yi di Serigne Ibrahima Ndiaye, mu war a sànni ay kàddu ci li nga xam ne moom la gone yi fas yéene def, jébbal bi nga xam ne moom lañ war a amal ci seen kilifa gi di Serigne Aliou Diène di waa daayira Jazbul Xuloob. Kon ñoo ngi ci tasal kenn ki nga xamante ni ci jëwriñu xale yi la bokk, muy Serigne Ibrahima Ndiaye. Kon Serigne Ibrahima Ndiaye, ana lan nga xalaat ci ziar bi nga xam ni moom la xale yi fas yéene def ci kanamu Serigne bii di Serigne Aliou Diène?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ginnaaw bi ñu leen nuyu, leen sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal baax ci liggéey bu am solo boobu. Lii nag day loo xamante ni si dañoo war, ndax ku ni sëtub Cheikh Issa Diène ca Ndiongue, kon la ñu war mooy laxasaayu góorgóorlu te nungoo dégg ndigal loola nag moom ñoo ngi ci. Kon day ñaan suñu borom mu gën ñu see jàppale bu baax a baax a baax, ndax ku ne xam na ni sëriñ bi ab sag la ci noonu.
Te it nag dama dégg ñu Serigne Saliou nee na defar na ndaw ñi, waaye ñun ñi de Serigne Bara Diène defar nañu. Kon loolu rek laa am ci lu ma ci sànni ba ci kanam, ba ci kanam ak kanam. Maa ngi jaajëfal ñëpp waa daayira bi, di leen sant, di leen gërëm, di jaajëfal kilifa yi nga xam ne Yàlla dogal na ñoo nekk ci jotaay bi, di leen jaajëfal bu baax, di leen ñaanal ñoom it ñu yàgg lool ci suñu kanam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon bu ngeen gisee jotaay bi, ñii mooy waa jëwriñi daayira Jazbul Xuloob bi nga xam ne ñoo doon amal seen siyaar bi di le 11 juillet 2022 fii ci Touba Ndiongue Fall, ci seen kanam kilifa gi di Serigne Aliou Diène. Ngeen ci ànd ak seen YouTube bi di Ndiongue Info. Kon ki ñu taxawal mooy jëwriñu daayira bi di Serigne Youssouf Fall, ñu jox ko mu sànni ci ay kaddu, ñaanal mbooloo mi ak soññi xale yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Touba Ndiongue, daaira Jazbul Xuloob, ñu ngi leen di santati, di leen ñaanal, di leen sant bu baax a baax. Ndaw yi ci ñi nga xam ne samay rakk la ñëpp rek, nga xam ni tey ma jiite leen, maa ngi leen sant bu baax, ak ñoom Mbàkke mi, sëñ Modou mi, sëñ Mbàkke mi, ñoom Modou Diaw, ñëpp rek. Ku lim da ngay juum, xam ne lii mbégte la. Ni ñu ko waxewaat, wax waxaat du bari wax, waaye fekk na booba dañuy defar rek. Yàgg naa ko di wax, lii day wane ni nu gën a dolleeku góorgóorlu rek, am pas-pas ci li ñuy def. Di leen sant, di leen sant bu baax, di leen gërëm, ndax comme def nañ ko ci jàmm mu jeex, def nañ ko ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, loolu tawféex la. Di ñaan buñ ci dellooteeg jàmm, ñu fekkee nu ak i xéewal yu baree baree bare mu ëpp ko. Ni ko Modou Diaw waxee woon rek, bu ñu yoroon milliard sax jox ko ko, ndax lii jar na ko, jar na lu ko ëpp. Kon wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw, jërëjëf sëñ Youssou, di la sant bu baax, di la gërëm. Seen borom defal leen ci lu kawe seen njort. Di leen fàttali ni di leen wéy di ñu topp ci seen YouTube bi di Ndiongue Info. Bu ngeen fa demee di ngeen mën a am vidéo yi ci ni ngeen ko bëggee. Kon ñu jox kàddu gi Serigne Modou Wade mu waxtaan ak xale yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di am kontaante bu baax a baax a baax ci ziar bi. Wax dëgg fa Yàlla, kontaan nañ ci lool, kawe na suñ njort aussi. Di xamal leen ñi ngi gën a soññewaat daal, liggéey bi tàmbaliwaat na, affaire yi tàmbaliwaat na, incha Allah daayira bi commencé waat na. Ñu ngi tàllal ñëpp suñ loxo, incha Allah ubbi nañ suñu porte daal. Ku bëgg a dugg daal, koo xamante ni duggagoo woon te nga bëgg a dugg, incha Allah ubbil nañ la suñu porte pour nga ñëw, ñun ñëpp ñu bokk liggéeyal Cheikh Issa. Xam ni lépp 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 Cheikh Issa la rek, parce que ñun amuñ si dara. Lépp lépp loo xamante ni dañuy def daal, Cheikh Issa moo tax ñu koy def. Kon ñu ngi gàttal foofu noonu suñ kàddu yi, ñu ngi jéglu bu baax a baax. Lépp daal ñu ngi soññee rek pour ñu gën a ñëw rek, ñu ne encouragé, teg ñu ci aw yoon, parce que ñun dañoo nekk ay xale bëgg a liggéeyal sëñ bi, mais des fois ñu am ay rëq-rëq wala yooyu noonu, wala ñu manqué communication wala ñoo, mais lu ci mën di rek daal, ñu ngi woo ñëpp, di tàllal ñëpp suñ loxo daal. Xam leen daal ñun liggéey Cheikh Issa rek moo ñor. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ki nekkan ci kàddu gi di Serigne Modou Wade, di kenn ci jëwriñu daayira bi di Jazbul Xuloob. Di leen fàttali ni di leen wéy di ànd ak ñun ci seen YouTube bii di Ndiongue Info, ànd ceeg waa daayira Jazbul Xuloob bi nga xam ne ñoo amal seenub ziar le 11 juillet 2022 fii ci Touba Ndiongue Fall. Di leen sant bu baax, di leen gërëm. Kon ki ne ci kàddu gi di Serigne Mbacke Fall, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa daayira Jazbul Xuloob ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara bu baax a baax a baax, di rafetlu bu baax teewaay bi, di jiital ci ziar bi kilifa gi muy Sëriñ Aliou Badara Diène, ñu ngi koy wàccee wàccuwaayam, di ko ñaanal suñu borom gën koo kàttanal. Di ziare suñu baay yi toog fii, suñu kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo waral jotaay bii, ndax liggéey bi ñu nekk ñoo ñu ko yombalal bañ am ci aw fit. Kon ñu ngi leen di sant bu baax suñu baay yi, di leen ñaanal suñu borom gën leen kàttanal, barke sëriñ bi. Di sant bu baax waa daayira Jazbul Xuloob bi nga xam ni ñoo waral liggéey bii. Ñun nag ay ndaw lañ ci rek, ndax daayira bi képp koo xool ci daayira bi rek jëwriñ la. Yàlla daa dogal ñun ñu féete fi, ñu jiital ñu, waaye jiital gi ñu jiital tamit fakkastalul ñu, ndax boo xoolee ñoom ñi nga xam ne ñoo topp ci suñu ginnaaw, ñi nga xam ne nekkuñu fi sax, ñoo la gën a sonn ci daayira bi. Kon daayira bi mën naa ne daayira Jazbul Xuloob ñëpp ay jëwriñ lañ. Moo tax luñ mën a def dañuy sant ñëpp. Cant gi nag dinañ ci beral loxo ku ci mel ni Serigne Youssou, nga xam ni mag la waaye day ànd ak ñun liggéey bi fu mu toll. Bu génnee sax, bisu daayira amee day woo téléphone, daayira amoon na ba defe ngeen ko nii ak nii ak nii. Kon loolu dañ ko ci beral ak sant bu baax a baax. Di sant bu baax Mouhamed ak Bada Ndiaye, Bada mu ndaw, nga xam ni ñoom ñoo yore woon wàllu liggéeyu kaye bi, nga xam ni Ay fukk fukk lañ doon dajale, ay 100 francs, lu gën a jafe lañ doon def di ko dajale ba tey ba lii am. Kon ñooñu am na leen ak cant bu baax, muy Bada ak Mouhamed, ñoom ñoo jiite woon wàllum carnet bi. Di sant bu baax tamitam waa kuréel gi ñi nga xam ni ñoo yore wàllum xaside yi, tamit ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Loolu moom sëriñ bi lañ ciy njëkk a beral ak sant, ndax moo ñu ci toqi ba nga xam ni xale yi fu ñu dajee rek lu ñu yëkkati dina neex ñëpp. Loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax sëriñ bi. Di sant bu baax jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ toftal ci suñu ginnaaw, ku ci mel ni sëriñ Mor Samb, sëriñ Fallou Fall, sëñ Makumba, nga xam ni ñoo bokk génération, waaye teewul ñu doyloo ñu ba jiital ñu, waaye teewul nag di jiital gi ñu jiital fakkastaluñ ñu, ndax fu ñu toll seen téléphone yi ak seeni WhatsApp yi lépp lu jëmale daara bi kanam rek ci lañ nekk. Ba bis bii nga xam ni sax ci la ñuy ziyaare, ñoom ñoo ko bëggee noonu, nga xam ni képp koo xam ne ndaw nga boo nekkoon ci dëkk bi ci bokk ci daayira bi nga mën koo teewee, ndax daayira bi boo xoolee fañ ko waroon a ziyaare wees na, waaye ñoom ñoo ko sàkkoo noonu ndax ñëpp teewe ko, te bis bi rek moom mënu woon a ñàkk. Kon daal kàddu yi du gudd, dañuy sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wax dëgg Yàlla teewaay bu rafet na. Di sant suñu mbokk yi ñoom bàddoo ñi nga xam ne ñooy ànd liggéey bi ci guddi àjjuma yeeg yëpp rek, ñu ngi leen ci sant bu baax a baax. Tey suñu xol dafa sedd ba kàddu yi moom du mën a gudd, lépp ay cant ngërëm dong la.
Jëmale ko ci mbooloo mi ak kilifay jotaay bi ak sëriñ bi. Ginnaaw bu loolu fàttali te wax joo xam ne sëriñ Abdou Khadir Mbacke waxal na ko, muy jàmbaar amul kun dimbalee am. Di ñaan di sàkku tamit sëriñ bi dimbali ñu ba lépp lu man ren déwén ñu man lu ko fawxa ci barkeb Cheikh Issa Diène. Kon ki ni jox kàddu gi muy sëriñ Aliou Badara Ndiaye, ñu gëm koo xam ci Bada Fall. Kon di leen wéy di leen fàttali ni di leen wéy di ñu topp ci seen YouTube bii di Ndiongue Info. Képp ku fa dem di nga fa fekk vidéo yi nga xam ni moom la ñuy jël, muy seen YouTube bi nga xam ni ñu ngi ko tudde Ndiongue Info. Di ñaan mu dem ba suñu borom def ko ab télé bu mag a mag a mag ci barkeb Cheikh Issa Diène. Kon ki ni jox kàddu gi muy Serigne Aliou Badara Ndiaye, bisimilah.
Bismillah, bismillah. Xam naa jotaay bi sax xaw naa yàgg, waaye wax ji moo demee noonu. Di yëkkati kàddu yoo xam ne nag sant mbooloo mi lay doon ak ñi fi teew ñëpp, bañ a guddal rek jox sëñ bi mu yëkkati ci ay kàddu, bu ko defee mën a yu mbooloo mi ñaanal ñu. Ñoo ngi sant ñëpp nag comme ñi ko ñëpp waxee, góor, jigéen, mag, ndaw, képp ku nekk ci dëkk bi daal sant nan la foo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Gone yi seen passeef comme ni ko ñëpp waxee rek, ñaanal leen seen taxawaay gën a rafet. Sëriñ bi yow it ñu ñaanal la comme ni ko mbooloo mi ñëpp waxee, sa nekk ci dëkk bi ni mu rafetee ak ni mu amee solo. Ginnaaw Yàlla bu fi jëmm yëpp teewee tey jii, sa jëm moo ko waral ngir Yàlla ak nekkin wu rafet woo nekk ak ñun. Di fi dox doxin woo xam ni comme ni ko Pape Sow waxee rek, bu fi mag ñëwul wala bu Cheikh Issa buñ ko gisoon ci saayir ñun ñi, mën naa ne gis nañ ko ci baatin, ñëw na fi ci baatin, waaye buñ ko gisoon ci saayir duñ soppi aw jotaay, ndax taxawaay bi ni mu rafetee ak déere bi wóor gi ma wóor ni Cheikh Issa dugal na ci loxoom. Man dama ci am firnde bu wér te dinaa ko wax ñëpp dégg ko. Man Bara Ndiaye sama baat ni pote li ma wax penku laa ci jublu, te ëllëg man bis bu ma suulee ba ma tëral sama loxo ndijoor yaakaar ma fa kenn ku dul moom. Kon kooku waruma ko tudd ci ay caaxaan, wax ci loo xam ne bu ëllëgee danaa yaa waxoon nangam. Déere bi bi muy door ci maanaam doole ji bëreegul, booba rajo bu ni jàng sax amagul ko. Rajo bi nekk ci jumaa ja bu màgg bi moom lañ daan jànge, bu ko nee jàngee tey mu tàng, boo liggéey ñuy dem dépanner ji. Ba bi ñu réglé déere bi sax lu bëri rajo bi lekk na ko ci paas pour dépanner. Muudu Wàdd ma waxtaan ceeg moom benn bis, ma nga ne di may dégg, ma ne ko ah déere bi rajo bi, mu ne bu nu amoon rajo bu bees de dina baax. Fi ma ko waxee ci guddi gi, ma toog ci bangu Ibra Ndiaye boobu ni déere bi daal neen ko sos sax ni Cheikh Issa moo tax ñu sos ko, xaaral ma taalal sama loxo ñaan ci barkeb Cheikh Issa mu may ñu ab rajo, man loolu daal dinaa ko jaayante. Fa ma toog ca bant ba ma taalal sama loxo ñaan ko, woo samay xaral, woo samay nit ni leen ab rajo daal laa bëgg ngir déerëb Sëñ Bara bi ci jëmi Cheikh Issa nag laa koy ñaane. Ñu woo ma reer, ma dem reer yi ñëw toogaat ca bant ba ca bangu Ibra Ndiaye, matu 10 minute ak juróom de, fa la ma nit fekk jox ma 10,000 ni ma lii maa ko barkeeloo ci rajo bi nga doon wax. Loolu jëmi Cheikh Issa dama ko man. Avant may tëdd, maa ngi jégalu, avant may tëdd rajo ba mat na, xëys bi mat na ba ma téeku sama poos. Bi ma xëyee ma woo ki ñu jaay rajo bi ni ko rajo bi gën ci rajo yi, rajo bi gën a baax laa bëgg. Mu ne ma rajo bi nga bëgg daa màgg, waaye dinaa la laajal Dakar. Laaj naa ko waaye 170 000, 34,000 la nga wax ne moom lay jar. Man ko boobu laa bëgg. Mu ne ma boo xëyee na nga ñëw ngaay jël si ko.
Bi may dem Muudu Wade mi Sëñ Mbàkke laa woo, ñu taal suñu oto dem ba ca waaja, mu génne rajo ma wàññi jox ko, ni ko fii li ni jàngee de, fii li nekk ci Apollo yi, gone nee na 30 mètre mooy baax, benn bu nekk 15 mètre. Mu ni loolu maa ko ci barkeeloo. Ba léegi Cheikh Issa ñëwaat. Biñ taalee rajo ba indi ko ci dëkk bi, Muudu Wade dane ma segam lu baax la te sëñ bee tax ñu koy def, nañ jaar ci kër sëñ bi wax ko. Bi ñëwee mi ngi ko fekk ci ëttam bi mu toog, ñu wax ko ni ko rajo bi kat laa jaayante fan yi ngir jëmi Cheikh Issa ak déere bi. Mu ne ma fii nga ma fekk ma toog de, rajo bu ma jàng màggal sama kër laa doon lijjanti ngir jàng ya fa baat war a jàng amaguma, waaye kon bu rajo bi ñëwee ko rajo bi laa fa yóbbu. Loolu nag jëf ju nangu dama ko war a baax na, jërëjëf.
Ca lañ jàng màggal, ca lañ jàng, ca lañ jàng màggal.
حمدي وشكري لمن كل بزارة وردا دون تين زار زارا. حمدي وشكري لمن كل بزارة لوردا دون تين زار زارا. لا سنا إوارد وان بلا زفات مصاد لي من بني ديمان أنصارا. وسنا إوارد وان بلا سخات مبادلي من بني دايما أنصارا. لله كل لله أبار مغرماتا من أرض النواهي هجام من زارا. لله كل لله أبار مغرماتا من أرض النواهي هجام من زارا. إلى الذي ميلا سرسار خساد سيارة الفراغ دارين أو سارا. إن الذين إلى سرسار خساد سيارة الفراغ دارين أو سارا. Sabax bi jën day cosaan moo tax nga fonk alxuraan buusunu leeri Poroxaan mu cey dëtëm yoo sëñ Bada. Sabax bi jën day cosaan moo tax nga fonk alxuraan buusunu leeri Poroxaan yu cey dëtëm yoo sëñ Bada. Wànjeen na ñoom sagal nga leen, wànjeen na ñoom sigal nga leen, sa bopp yi de wëf nga leen. Wànjeen na ñoom sigal nga leen, sa bokk yi sigal nga leen, sa rakk yi de wëf nga leen, ñu lay sagoo yow sëñ Bada. Yow la nu def sunu imaame, wamal nu yóbbu nu fadaam, ba bu demee yamal xiyaam dun fa toro yow sëñ Bada. Murid nan siyaara ji, Tijaani nan siyaara ji, Xaadiri nan siyaara ji, Baax sa sëñ Bada siyaare ko di dolli ko. Sëñ Bada Jenn mooy giiju ko, yal na nu xuus ci giiju ko di nekk njonge sëñ Bada siyaare ko day dolli ko. Sëñ Bada Jenn mooy giiju ko, yal na nu xuus ci giiju ko nga nekk njonge sëñ Bada. Na ñépp ñaanal Sëriñ Bada yéen bi woyo mu am yaqiin, na ñépp bokk wax amiin ci barke Seexi sëñ Bada. Na ñépp ñaanal Sëriñ Bada yéen bi woyo mu am yaqiin, na ñépp bokk wax amiin ci barke Seexi sëñ Bada. Allahumma salli ala sayyidina babil wara bi haqqi xaayidil mara yërëm mu góor mu sëñ Bada.
Bi gone yi jël nañu fi kàddu, wax nañ fi wax ju sell, wax ju jub. Sant nañu leen, sant daa mënta weesu cant. Ñoom nag nee ñu dañoo tuuti ci toog fi sa kanam di jëflante yow ay teraanga, ndax mën nañu ko. Bu dee kàddu mën nañu ko wax dina sell, bu dee jëf jëf nañu ko dina sell, te jëf ji kat ñoo ko jëf. Joxe cër, joxe kilifteef moo tax te njëkkul tey kat, ndax bu ñu ko mënaa di jox sëñ Abdou Latif lu ma xat-xat ca kër sëñ naa dañ may woo ma ñëw, ñu teg ko ci sa loxo, ma teg ko ci loxol sëñ Abdou Latif. Loolee nañu la ñuy defaat tey. Modou Wade mii ak ñi mu àndal seen siyaar baa ngi nii, xeeb nañu ko lool, waaye Yàlla bu ko Yàlla xeeb. Xeeb nañu ko lool, waaye na nga ko dollee ñaanal ba ni ñu ko waxee, ba bu déwénee bu ñu ñëw lii ñu andi ren doon asakay loolee ñuy bëgg andi déwén. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ah, xam naa ni ñoom joxe ci la tax ñu di ko joxe, waaye ku liggéey ba liggéey ba ci fii ñu wax kàddu yi sell yi ñuy wax fii, kon desul lu ñu tële, mën nañu ko joxe cër doo nga tax ñu jaarale ko ci man mii. Ah, man mii itam maag Alaaji Makumba mii danoo ànd nag seeni baay ba taxee léeg-léeg ma gëdd si arsale ko, waaye nag kenn ku ne seetum xelam la nga xay ni lii bu bàyyam doon dund loolu la koy wax, mosuma cee wax nit lu waroon moom. Am na ci ku ma wax ci yéen ni ko ni leen yéen lu métti la leen dal, da ngeen di jigéen te seen ci seen baay dem. Man mi dalal na ma, waaye damaa la ko ci sama rakki baay rek. Yéen bu ngeen amul ak xarala ak yawute du ngeen góorgóorlu, ndax la tax bàyyi la naan lii bu mu fi amee, ndey la naan lii bu mu fi amee, rusal nangam, jombal nangam, rusal nangam. Bu ngeen ko gisatul baay boobee, nun ñii doon ànd ak seeni baay, bu nu amee yàccaaral bu dañu waxuñu leen ko, bu nu dajeeg seeni baay dellu rus. Ni ngeen xool nag kenn ku ne lu ma la mos a wax, bu sa waajur du dund loolu la lay wax. Kon bëgg nu bokk mucc fii mucc fa nu jëm dong, loolu tax sëriñ bi siyaar baa ngi nii. Nur la lu xeebu lool, ndax 30 junni la, 30 junni la, xeebu na xañ na, waaye ah nan ñaan rek, dañoo tàmbali ak tàmbali rek. Jërëjëf, ñoo ngi lay siyaar, jërëjëfati, jërëjëf, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mel ni mbirum Cheikh Issa moom man rek lay mën a demee, ndax man daanaka li may jàng sëñ bi sëñ Mourtala bañ def ñu wutub daayira di ko jëbal ñu ko nag ndimbal yi ngeen wax la ñuy sàkku ci Cheikh Mouhamadul Mourtada. Dafa indi ab laaya bi ci Alxuraan, alaa tansurullah faqad nasarakum, am muy aaya bi nga xam si day wax ni in tansurullaha yansurkum, bu ngeen sàkkoo dimbali Yàlla, bu ngeen dimbalee Yàlla, Yàlla dimbali leen. Mel na nag xam naa lu fi xaj, waaye comme que wax dëgg Yàlla am na lu ma kontaan loo ci jotaay bi muy Ndongo Info, nga xam ku xool cosaan bi ko gis, ndax suñ maam Kocc daanaka ëpp loon xam-xam, waaye li tax ma gis man information tax na ay waxam gis te daa mel ni kon gone yi mu jiwuñ puso bu réer, ñu ngi ñaan ci Ndiongue Info mu dem ba sut télé yeeg rajo yëpp. Su noonu tamit maanaam bisu tey bii Sëriñ Tuubaa dafa wax lii xuttama jala wa ma takammana wali badal bishru bi ayyaam muna, nga xam ne bisu tey bii Ak 3 fan yi topp ci la ñuy toroxale seytaane, ci lañ koy dóore ay xeer ca Munaan. Muy taxawee ñett nag, muy papa, yaay, doom, nga xam ne si fu ànd rek seytaane lu mu bëgg du ko am, muy sunu maam Ibrahima. Ci noonu tamit dëkk bi loolu lu ñu fi fekk la, ndax man ba may ànd ak sama waajur bi fi ñëw, bi ma ñëwee rek ni mu jàppee sama waajur ci laa xalaatee ni man bu may dëkk fii laa war a ñëw. La ma yaakaaroon lépp nag, lépp lu dëgg la, lépp gis naa ci sama bët te am naa ci lu kawe sama njort. Ba ci sëñ Mbàkke moom ñëpp xam nañ ko, sama waajur ak waajuram. Bi ma ñëwee moo ne ma dama dalal Moura, dal bi ma dalal Moura mu bari jaaxal na leen, waaye Abdou Maram moo ma waxoon loolu, day dalal Moura ndax moom man ñi moom li ñuy gis ñoo koy gis. Wax dëgg Yàlla taxawaay bi mat na ci côté yëpp. Wax dëgg Yàlla da nga jënd bu dugg sax di jooy léeg-léeg bu yenn wax yi bu ko déggee ci yenn yéene yi ni muy toll, aram da ngay reetaan sax bu fi keneen nekkee sax, ndax yéene yoo xam doo xam ni muy toll. Bu ko defee tamit sëñ Fallou Dieng nga xam ne mu fi mu suñu waajur, daanaka day sama waajur joo xam ne fu mu nekk daa ko fekk. Li gën a tax ma ñëw ci wetam sax moom moo tax. Bi ma ñëwee daan dem ci toolam sëñ Bass ñu xam na ci lu bëri bëri. Daanaka tamit sëñ Baat do sama diggante moom daanaka sama waajur moo tax, te lépp rek maam Cheikh Issa moo tax. Te it muy lu yàgg a yàgg loo xam si daanaka tey daal sant naa ñëpp, xam ne maanaam dëgg Yàlla seen yéene rafet na lool. Te li ñuy Cheikh Issa lépp Cheikh Issa daanaka man am xam naa ci lu bëri bëri loo xam ne si sax mbir mu ko wax lépp. Xam naa daal sant daal alhamdulilah, maa ngi leen sant di leen sant di sant ñëpp. Wax dëgg Yàlla ñëpp jàpp nañ ci, mag jàpp na ci, ndaw jàpp na ci, gone jàpp na ci, ànd ak kilifa yëpp. Ndax fekkoon gone yow dara fee ñu def sax du neex, waaye mbirum Sëñ Tuubaa moom ni sëñ bi defalee ñëpp rek da cee feeñ. Ndax mbooloo mu ànd bu liggéey Yàlla jafe na, daanaka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amu ko woon. Jamono sëriñ bi rek lañ ko tàmbalee gis, kon liggéey Cheikh Issa dëgg la. Kon daanaka lépp lépp xaju daal ñuy leen di ñaanal nga xam ne dëgg na. Te it wax dëgg Yàlla ànd bu ngeen ànd tamit macha Allah ñu ngi koy rafetlu. Ba lépp nag lu ñu mën a xaj rek, maanaam cant daal ñu leen di sant cant bu amul bu mu yem. Di leen ñaanal bu baax a baax a baax. Bu ko defee tamit comme que li sëñ ñu wax, wax dëgg Yàlla dafa mën lu kawe sama xel, ndax sëriñ daara boo gis la muy fayal mooy 100 000 wala 200 000, bu sa lekkee mu jeex. Te wax dëgg Yàlla tabax ngeen fii, daanaka li fi nekk yëpp ngeen koy def. Xam nga fii ban fi ñëw daal ñëw nañ, wax dëgg Yàlla seetaan leen. Kon bu ko defee tamit mu mel ni bu ko defee xam naa am na mbaar mu doon misal bi pour yokk jàngukaay bi, ndax dafa na xale bu ñu defee day fees ak yenn daara. Bu ko defee mbaar moo xam day nekk nii wala mu nekk nii, bu ko defee ñu mën caa tàmbali liggéey bi, mën ko jënd ciment rek ak yu mel noonu. Bu ko defee ñu mën a daal def ñaan.